Nañ ci ñi gën a moyen jàng, mais cela relève aussi l'intelligence tout court humaine, parce que ñun ñooy composé 70 % de la population. Ay millions de Sénégalais yu mel ni ñun ñoo nekk ci société bi. Kenn ku ne am benn certaine intelligence boo xam ni bulle bi ñu dugaloon pour ñu bañ ko génne, bulle boobu la ñuy nekk di casser.
Surtout
Donc loolu moo tax dañuy exposé wu comme ni nga ko waxee.
Surtout am na solo élément Barth pour le cas de Abdou Nguer. D'ailleurs moom l'activiste dinañ ko juger le 23. Mu nekk tamit renvoi boo xam ne nii ses avocats ñoom daanaka ab goût amer lañ ko lañ la def ci ñoom, ndaxte nee nañ juge bi ci boppam moo njëkk a violé loi yi, moo di renvoyer sans motif valable.
Nag le tailleur intellectuel Abdou Nguer qui dérange waa Pastef.
Ah bon, dérange.
Waaw, moom il dérange de par ses vérités, te loolu moom macha Allah ñoom ñi ngi acharné wu à chaque fois ci kawam. Mais damay njëkk a lire rek mooy ci renvoi procès bi. Déjà jalgati nañ article 382 ak article 385, ndax article 382 dafa ne, l'article 382 dispose que si ce jour-là il n'est point tenu d'audience, le prévenu est déféré à l'audience du lendemain, le tribunal étant au besoin spécialement convoqué à la requête du ministère public. Dans le même sillage, l'article 385 dispose: si l'affaire n'est pas en état de recevoir le jugement, le tribunal ordonne le renvoi à l'une des plus prochaines audiences. La question fondamentale mooy tey lan moo tax ñu yóbbu ko un mois? Parce que article 382 dafa ne bu ñu renvoyé audience bi ci prochaine audience daf ci war a bokk. Te tey gëm naa ni ci weekend la ñuy dugg, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi. Kon mercredi dañu waroon àtte Abdou Nguer. Léegi bi ci topp mooy ñoom kañ mënoon nañ ñu wax ni Abdou Nguer tëj nañ ko un mois rek. Non si.
Un mois li ci des sursis.
Waaw, juge bi mënoon na wax ni Abdou Nguer amaana tëj naa ko un mois ferme, parce que amaana loolu lañ bëggoon. Président Cheikh Thiam wax na ko léegi, parce que am na audience boo xamante ni Ramadan bi da koy joxe. Te Sénégalais yu bëri dañ ciy bàyyi xel ñii di les chroniqueurs. Ci la ñuy jëlee lu baree bari, jël fen gi teggi ko ne la teg fa dëgg. Ndax jamono ji loolu mooy xeex bi. Su ñu demee ba Abdou Aziz taxaw du ñu wax ne est-ce que gars yi exposé wuñu seen bopp, kon nga xam ni kon le pays est en danger.
Nit ñi dem ba
Waaw, kon waaw, ça veut dire que démocratie amu fi. Wala kon la justice des vainqueurs mooy wéy di continuer ba léegi nii. Ñu doon kaas démb ne kat boo faree ci pouvoir bi di nga am jàmm, boo farul ci pouvoir bi doo am jàmm, parce que Abdou Nguer waxu fi lu gën a yées instant bi lu waa Pastef di def di ko dal ci kaw président Bassirou Diomaye Faye, te kenn woowu leen. Moom ñu jël décret amaana ne ki ma taboon teggi naa ko, waxu xeet bu bon bu nekk ñu ngi koy teg ci kawam. Te yàgg dañ koy dégg ci ñu far ñi ñu ne fàng nag flagrant délit, ñu gis ñii di saaga, ñii di xas, ñii di wax lu leen neex, te kenn jëliwu leen. Léegi kon ñu bëgg a wax ni ñaari Sénégal moo fi am wala ñaari Sénégalais moo fi am. Abdou Nguer est quelqu'un boo xamante ni il dérange de par ses vérités, c'est tout. Te nag ñoom loolu sax seen défaite la quoi. Abdou Nguer bu ñuy jiiñ ne jàngul, Abdou Nguer bu ñuy jiiñ ni xaw ma amul yenn background, waaw, da war a toog ci plateau wala dara. Waaw, léegi ñoom dem nañ sax ba di yónni seeni ay chroniqueurs alimentaires ñuy toog ci plateau yi pour yàq nit ki. Parce que ñoom politique defee wuñ ko adversité, bañante lañ ko def. Gis naa kenn ci seen consoeurs yi, xaw ma chroniqueur, xaw ma lan la, Ulay la tudd, Ulay Maane. Mu toog di wax ni Abdou Nguer même sax bu ko juge waroon àtte, daf ko waroon àtte ci récidiviste. Ma ne ko non, da nga juum. Parce que Abdou Nguer atte wuñ ko, li ñu ko téye nii diffusion de fausse nouvelle la. Te moom li ñu ko atte woon mooy ni ñu ko atte woon sax.
Fausse nouvelle.
Non, boobu dañ ko teggi woon.
Diffusion de
Non, voilà, offense au chef de l'État lañ ko daanee woon.
offense au chef de
Kon daanee wuñ ko woon diffusion de fausse nouvelle. Kon foofu mënuñu fa atte comme récidiviste Abdou Nguer. Mais ñoom bëgg a chargé Abdou Nguer tax nañu toog ci ay plateau sax di wax lu dul dëgg, surtout ci weeru koor bi nii. Loolu politique jaru ko fi. Abdou Nguer est un Sénégalais et il a le droit de mu wax xalaatam, wax gis-gisam ci ni réew mi di doxee. Te réew mi nag jamono ji ku noppi naa fekk nga. Ci réew mi di doxee nii, ku noppi naa fekk nga, ndax gis nañ ñu Sénégal di doxee, gis nañ ni Sénégal ñu far ci nguur gi ñoom ñooy ñoom seen bamba maase. Ñun ñi nga xamante ni amaana faruñu ci nguur gi, waruñu gis seen suñu bopp ci réew mi. Te tey boo demee yow ndaag doon nekk opposant ne man Sénégal dama ko bëgg liggéey ba Sénégalais yëpp gis seen bopp. Xanaa kay Sénégal boo ko liggéeyee ba Sénégalais yëpp war cee gis seen bopp, ñun ci lañ bokk. Kon ñun war nañu gis suñu bopp ci réew mi.
Surtout loolu.
Muy ci justice, muy ci lépp lépp li ñu war a dénk, parce que tey c'est l'argent du contribuable lañ lay fayee. Suñu éco suñu ay suñu ñu koy waxatee waaye suñu ay impôt la ñuy dagg di leen ko fay. Abdou Nguer ci la bokk.
Abdou Nguer buy dem boutique ba di jënd sax, fay na impôt boo xamante ni yow ci sa keesu état lay dugg. Yow ñu la koy fayee, yow premier ministre bi ñu la ko fayee, sa ministre, yow DG bi ñu la koy fayee. Léegi pourquoi nga ne Abdou Nguer warul toog di wax ba ngeen bëgg ko faagagal ne kat da ngeen koy koriteloo ci kii ñiy jubilé? Nga gis xeetu soxor bon bu nekk ci.
D'ailleurs surtout loolu, haine bi nga xam ne nii ñu ngi koy dund, ñu dem ba yéeneetuñu suñu mbokk yi jàmm.
Parce que dañu créer benn xeetu militantisme, benn xeetu sénégalais mooy soxor. Nga gis ñuy jubilé di kontaan ci li ñu jàppee Abdou Nguer. Et c'est malheureux dans ce pays, un Sénégal boo xamante ni suñu maam yi, valeurs yu ñu inculqué woon mooy soppante, bëggante. Sa noonu sax waroo koo yéene kaso. Te Abdou Nguer defu leen. Yow ci ko ne Abdou Nguer. Xam nga ni Abdou Nguer n'est pas méchant.
Non, non.
Abdou Nguer yéenewul lu dul jàmm ci réew mi. Abdou Nguer musul toog di woote appel à l'insurrection, déedéet, lu dul muy wax xalaatam. Waaye nag di ko ñaanal rek, di wax ni li ngeen di def nii moom, lu dul di ko yokk doole du ko def. Non, du ko wàññi ci dara, parce que gëm naa ne Abdou Nguer bi ma xam, bu génnee da ko ciy tegaat. Te gëm naa ni moom tamit am na ngor ak jom ak fulla ak fayda boo xamante ne du toog ci kaso bi di jooy naan sama ndigg day metti, wala naan damay grève de faim, wala ñii di ko jooyal naan ko sama parti gauche bi daa yàqu woon. Du ko def, te gor la. Kon nag nañu bàyyi doomu jàmbur yi ñuy bëgg di sànq ci kaso bi. Sa kaso du hôtel. Nous sommes des Sénégalais et qu'on se respecte. Non, dëgg la.
Nekk surtout loolu, kaso du hôtel.
Kaso du hôtel. Dañuy jël doomu aadama yi di leen fa jaamante loo di leen. Abdou Nguer déjà tooñ bi ko njëkk a tooñ. Biñ ko daanee ba le passé, dañ ko tëj 4 mois lañ ko tëj. Te mu tëdd na 6 mois.
3 mois mu 7 mois.
Waaw. 3 mois te tëdd na 7 mois. Kon am na 4 mois yoo xamante ni daan nañ ko ko. Te xaw ma sax ndax jox nañ ko ndàmpaay wala jox ñu ko ndàmpaay.
Non, non.
Te gëwuma ko. Loolu rek tooñ la. Léegi Sénégal boobu nga bëgg ko defar, mu bëgg a ñoŋ, mënul ñoŋ parce que yaa ngi tooñ ay doomu aadama. Yaa ngi wax léegi Modou Fall, yaa ngi fàtte nañu waa ji.
Soya Diagne.
Soya Diagne.
Soya.
Mu ngi bëgg a yàgg ci kaso bi. Yooyu rek àq la, te àq baaxul ci ab réew. Ñii nii di justice bi nag la ñuy woowaat. En tout cas ñun, nous respectons la justice. Et que man musuma gis fu Abdou Nguer di saaga justice. Musuma gis fu Abdou Nguer di joxat bi baaraam justice. Au contraire, da leen di défendre. Saa yu leen waa société saaga, mu jóg défendre leen. Léegi nag ban xeetu soxor moo am nii ba ñuy jàpp doomu jàmbur di ko jaay doole?
Donc kii laay interpeller directement, parce que souvent dañuy dégg ñu naan suñu réew justice bi amul problème, mais xëy na parquet bi moo am problème, te lii xëy na ñaar yëpp impliqué wu nañ si. Est-ce que vraiment kon waruñu xoolaat yëpp? Mais aussi nguur gi, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, gis nañ tëj nañ ay nit, bàyyi leen ñu gën a am aura. Le cas Abdou Nguer moo gën a récent, parce que buñ ko bàyyiwaatee, gis nga dañ koy gën a bàyyiwaat xel. Loolu lan lañ si war a tirer? Mais également aussi ñoom ñi nga xamante ne nii delluwaat nañ kaso si lu yàggul dara, lan lañ si war a tirer ñoom en tant que personne?
Une très belle question. Xam nga dafa am lu may faral di wax. Ma ni Ousmane Sonko est un petit chef.
Un petit chef.
Un très petit chef. Phénomène passif dans les 3 ans passés. Ousmane Sonko bi muy opposé wu, il a terrorisé les Sénégalais. Dafa amoon doole. Ban doole la moom?